Du réer.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi dikkaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom lañ dëppee émission Ngombalaan. Émission Ngombalaan nag mooy bi nga xam ne dafay am ginnaaw waxtu gee. Ñu fas ci yéene dalal ay boroomi xam-xam.
Waaye fu Jaafar romb rek, ñëpp ci ni ñu ko waxee ci waxi jamono, ñi liggéey ci wàllu sécurité dañ koy daal di tóojal.
Waaw, sëñ Xaadim, damay feddali rek waxi sëñ Moussa Diop bi. Lu mel ni su fekkoon ne mi ngi yaatu ci sunu télévision yi.
Su ko defee làkk wi nga xam ne ñu bari ci réew mi dañ koy wax.
Xam ñu fas ci yéene waxtaane itam lépp loo xam ne lu aju ci suñu diine la, lépp loo xam ne lu aju ci itam lu ñuy amal njariñ la ci àddina. Émission bi nag ni muy demee mooy dañuy dalal boroom xam-xam yi, ñu waxtaan. Bu ñu demee ba ci digg bi, ñu dagg ko, dugalal leen benn rubrique. Rubrique bi mooy rubrique dekkal làkki réew mi, rawatina nag làkku wolof. Su ko defee danañ ci jàngale lépp loo xam ne lu jëm ci làkku wolof la. Su ko defee itam émission bi mi ngi noonu, ku ko soxla mën nga koo fekk ci canal yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a lim, muy Dégg Diine ak Daawa TV ak Islam TV. Kon mbokk yi, loolu moo doonoon seen émission Ngombalaan ak seen mbokku Oustaz Khadim Diop. Incha Allah mën ngeen koo xaar ci seen télévision yooyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.